Di Babacar Touré. Mu di jëmm jooju leen nekkoon ab taskatu xibaar ba nga xamante ni daanaka bu ñu yëkkati turam, ñu baree bari seen xel day dem ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci këru presse gi. Waaye tam rawatina li nga xamante ni moo jëm ci wàllum taxawalin bi mu am tam jëm ci wàllum management, au-delà tamit rôle bi nga xam ne mu ngi ko doon jouer en tant que journaliste, mais au-delà aussi, comme ni mu ko waxee, en tant que patron de presse aussi, parce que bu ñuy waxee maanaam Sud Communication, li nga xamante ni moo di ci baree bari, moom tam xel mi day dem ci moom, moo di Sud FM, di li nga xam ne moo di Sud Quotidien, ndax maison de presse yooyu daanaka rôle bu am solo moom la ci jouer. Te au-delà aussi dafa amoon benn approche boo xamante ni amoon na ko, mu di lu ñëwal li nga xamante ni jëm na ci wàllum démocratie, ba ci sax nag lépp loo xam ne moo bokkoon ci taxawaay yi nga xam ne ay journalistes yi wala taskatu xibaar yi daan nañ ko am ci dëngëre bi ni mel, ndaxte léppam ak li nga xamante ni moo di bëgg-bëggam ak yitteelam lenn kese la moo di rek gën a dajale, waaye tam gën a boole li nga xamante ni moo di seen taxawaleen. Ba tax na sax nag jëmm ji, comme ni nga ko gisee nii ci xëtam gu njëkk, daanaka 26 juillet, mu di 26 fan ci weeru sulet niki daaw, ren di 26 fan ci weeru sulet atum 2021. Donc benn at tey mu am ko ci suuf ginnaaw bu ñàkkee bakkanam.
Bu bettoon ñëpp, bu tiisoon ci ñëpp.
Bu métti woon, bu tiisoon tamit, bette comme ni nga ko waxee ci askanu Sénégal. Mais n'empêche, comme ñun ni ñu ko waxee, dañuy accepter les réalités yi nga xamante ni suñu borom moo koy faral di wàccee. Waaye nag tey xel yi day dala dellu si waat ci li nga xam ne moo di doxalinam, waaye tam rawatina lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum gestion, parce que tey on ne peut pas parler de la réussite jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum presse te xel du ko dalu tudd. Donc tey bu dëddoo, ñu yëkkati li nga xam ne moo di maison de la presse jox ko li nga xam ne moo di turam, benn jéego la boo xam ne bu am solo la bu gouvernement bu Sénégal def. Mais moom tam lu mu jot a def ci li nga xam ne ñoo di ay ndaw ba ñoo xam ne sax tey nekk nañ ay mag di yëngatu ci wàllum presse. Donc day jëmm joo xam ne daal lu bëree bëri ci dundam jégal na ko, def na ko li nga xamante ni moo di presse, mais tamit lu bëree bëri au-delà de mission bi nga xam ne amoon na ko en tant que profession mu di journalisme, leneen lu mu doon dox lu jëm ci wàllum démocratie, day tolluwaay boo xam ne bu am solo la. Te xam naa ne journalistes yi ñu bëree bëri maanaam dinañu def seen kéem kattan wala di topp li nga xam ne moo di njàngaleem, waaye tam li nga xamante ni moo di anam bi mu daan amale li nga xam ne moo di liggéeyam, waaye tam nag surtout bokk na ci li nga xam ne moo ko yitteloon, mu di wàllum démocratie, di jàmm ak salaam tamit jëm ci li nga xam ne moo di doxalinu réewum Sénégal. Aïcha.
Comme ni nga koy waxee rek, Babacar, ñu koy jaale waatan. Babacar Touré nekkoon benn icône boo xamante ni monument la Sénégal. Vraiment ñu koy jaale, di koy jaale famille am, di koy jaale presse bi, di koy jaale suñu bopp ba di ko lay wax ci loolu.
Waaw, c'est que dafa nekk genre bi dañoo nekk benn genre espèce bu rare fi mu toll nii ci presse bi, muy kii di Baba, ku mel ni Babacar Touré, ku mel ni Abdourahmane Camara Kamo ca Walfadjri, waaw, Jean Maïssa. Man ñooñu nga xam ne man ñooñu ñoo ma formé. Mu nekkoon genre boo xam ne ñii formation bu dur, bu rigoureux lañ amoon. Ñii buñ la formé rek nga xam ne journalisme pur et dur.
Am na kàngam yi mag ci réew moom ci loxo Babacar lañ jaar.
Non, ñoom ñëpp moom laa lay wax, ñoom race boobu ñoom ñoo bokk même kii rek moom laa lay wax, race boobu noonu. Mooy Jean Maïssa, mooy Babacar Touré mi, mooy Abdourahmane Camara, mooy peut-être que Jean kii moo fi des, Tidiane Kassé. Mais ñooñu ñoo manqué fi mu toll nii sax ci formation journalisme, ndax bëreetut, amatut sax daanaka ñu ma koy wax ñu mel ni moom ci presse wala ci yenn rédaction yi nga xam ne ñoo fi nekk fi mu toll nii. Donc muy perte boo xam ne nii perte immense la ci ñooñu noonu. Donc formation dafa xaw a sooxe fi mu toll nii. Ndax ñii nii xam nga aspect yi ngay wax noonu yëpp am na solo, démocratie ak affaire yooyu, mais formation bi ñuy daan joxe.
Formation pure et dure du
bu ñu daan joxe, waaw, voilà, moo fi manqué léegi, ndax ñii ñoo xawoon a dëddu, ndax même biñ fi nekkee sax, buñ nekkul ci rédaction yi sax, léeg-léeg nga am jiixi jaaxa woo leen ñu gindi la, wala ñoom seen bopp.
Ñu gis la ngay
Journalisme moo nekkoon seen xol ba nga xam ne suñ gisee lu leen neexut, suñ la xamut sax, dañuy woote ba am sa numéro, woo la ne la: "Ah, jeune homme, yow yaay diw?" Nga ne ko waaw. Mu ne: "Ah, j'ai vu telle et telle chose, telle et telle chose, ça ne se fait pas, nii ak nii ak nii ak nii." Ba tey Jean Maïssa dina ko def, autant kii Tidiane Kassé, autant pour moi, ñooñu noonu ñëpp dañ ko doon def. Donc muy ñoo xam ne nii vraiment manqué nañ presse sénégalaise bu baax a baax a
C'est des grands formateurs, Mati.
Waa, xam nga Babacar Touré, soo ko déggee lu bëri sa xel dafay dem di Sud. Sud moom moo doon première rajo privée Sénégal. Presque ñu fi jaar ñëpp ak ñu fi nekkaat ñëpp foofu lañ jóge. Ñu bëri formation Sud lañ jaar. Sud Quotidien, Sud rajo. Fépp fépp foo dégg rek ñoom, te formation bu baax, base bu baax la ñu amoon. Babacar Touré daan nañ ko dégg chaque fois dafay jékki-jékki su déggee ne milieu presse bi am na problème, mu def édito, bind wax gars yi, te ñëpp koy déglu. C'était un homme boo xam ne su bindee rek ñëpp da koy Exactement.
Il était respectueux.
Comme suñ ko jëlee tuddee ko maison de la presse, lu war la lu naan il faut rendre à César ce qui appartient à César. Defe naa état du Sénégal loolu la ko defal, te ba léegi am na ñoo xam ne à l'image si moom la ñuy xoolee, si moom réflexion am la ñuy jël di xalaat.
Ba léegi tey defe naa ne génération bii di ñëw tamit, peut-être lii dina leen manqué, parce que ñu fi dese nit ñu bëri ñu ngi dem, parce que sànq yi tudd na Jean Meissa Diop, faatu na. Ñeneen ñu fi des peut-être dañoo nekk un peu Recul, exactement, nekkatuñu sur le terrain, kiiwatuñu.
de recul. Ci rédaction yi.
Rédaction yi, xale yi. Defe naa li moo manqué Sénégal. Peut-être génération yi dinañ am tuuti seetlu, di dellu ginnaaw, di gëstu ci seen anciens yi pour jéem am xool ci ñoom lu baax, di ko jéem a véhiculer. Defe naa moo ëpp solo que façon bu journalisme bi nar a demee, nga xam ne chaque jour ñu ngi ñuy critiquer, chaque jour ay problème mu ngi am. Te defe naa ñàkk xool ci ñii moom moo waral ñuy jékki tànk yoo xam ne du tànk boo xam ne foofu la ñu bëgg ñu yegg quoi.
Te loolu la ñu war a gën a gëstuwaat, parce que boo xoolee ku si mel ni Babacar Touré ak ñëpp ñu fi lim ñu formé, gis nañ seen taxawaay ci wàllum journalisme. Kenn rek laa ciy cité, ku si mel ni Birahim Touré bu dee média, kenn dootul naataable li di professionnalisme am. Donc comme li nga wax rek, nañu wut ay ñu mel ni ñi ay formateurs yoo xamante ni dinañ former ba kenn dootul diingat lii di métier journalisme Astu.
Waaw Aïcha, yaakaar naa amatul sax leen luñ ci teg, parce que Mati ak tonton di ko wax nañ lépp. Xanaa di ko ñaanalaat rek, Yàlla xaare ko aljana. En plus di kontaan ci le fait que ñu jël maison de presse boobu noonu def ci turam. Donc di wax ne lu rafet la.
Il l'a mérité.
Voilà, c'est ça. En plus nañuy toppaat ci seeni tànk ñoom pour que journalisme gën a am valeur am, pour que ñu gën ko joxaat gëddaam, parce que tamit comme niñ ko waxee rek, bàyyi nañ fi loo xamante ne kenn mënatu ko effacer, ay icône lañ. Donc nañ jéem a toppaat, mais yam suñu gars yi léegi dañoo amatul temps politique bi, gars yi yëpp ñu ngi dugg ci politique.
Boo ko waxee ñu mer.
Loolu moo tax kenn amatul temps pour former kenn.
Da ngay toog plateau, à la place nga nekk journaliste, nga nekk politicien ci plateau bi.
Voilà, loolu moo tax. Donc
te am nañ ay journalistes yu baax, macha Allah, ils sont trop bien, mais seulement politique bi yenn saa yi moo leen di ëpp doole ba mooy loolu quoi.
Waaw, pa xam nga parfois day nekk taxawaay yoo xamante ni une personne bu ko amee ci milieu presse wala benn milieu ba mu mënti doon, day nekk loo xam ne lu jar a saluer lay doon, parce que tey quand on voit la personne de Babacar Touré, au-delà ma nekk journaliste tey, ak rôle bi nga xam ne mu ngi ko doon jouer, comme ni ko grand di ko waxee, toog am na loo xamante ni woyof ak nekk nit kese mooy tax nga mën ko, parce que gis sa benn naataango wala koo xam ne doom sax mën na ko toll ci yow, wala koo xam ne sa rakk la nekk ci benn rédaction ak liggéey bi muy def, nga gis ne kii mu ngi ci benn yoon, mais parfois jël na benn erreur bi, nga jël sa téléphone lijjanti ba woo ko téléphone, woo ko, waxtaan ak moom ne ko lii ak lii doxalee ko ni, day loo xam ne lu jar a saluer. Mais au-delà aussi, dem ba nekk benn jàmbaar, Yàlla may la am aussi loo am ci presse, nga yëkkatiwaat ko ne dama koy delloowaat presse, mu ne taxawal kër boo xam ne day yëngatu ci wàllum presse, de sorte que képp koo xamante ni nekk na taskatu xibaar wala leneen ak leneen, mën na ñëw di ko bokkaat ak yow. Day mbir yoo xam ne jar a saluer la. Donc muy ci jëmmam tey, muy ci beneen jëmmam boo xam ne mu di Sidy Lamine Niass ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni am nañ ko. Bougane Gueye Dany tey taxawam jëm ci wàllum presse. Bien vrai que tey, comme ni mu ko waxee, li ci rare nag mooy les personnes qui jouent le rôle, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi am rôle boobu di ko jouer. Te yaakaar naa ne dafay gën a jot aussi ñoom ñi nga xam ni am nañ tolluwaay bi te ñu bari sax xamuñ leen, parce que au Sénégal y a de très bons journalistes yoo xam ne ils font leur boulot comme il faut. Ñoom tam rôle boobu ñu koy gën a wéyal, di gën a véhiculer, di gën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy xale yi nekk ci rédaction yi.
Souvent nag ñu war a mën a dimbale jeune génération bi, dañuy xaw a daw rédaction.
Dañoo xaw a fermé wu quoi.
Si loolu nag sax man si laay saluer un peu la mémoire de nu tuddati, Abdourahmane Camara. Kamou. Durant toute sa vie, il a refusé de dem feneen ci ay organisme wala affaire yooyu. Durant toute sa vie, ba ni muy feebaree, ba ni muy gaañoo, mu ngi ci rédaction Walfadjri quotidien di encadrer. Man ba ma fay jóge, chaque jour day woo ñëpp réunion de rédaction, jël journal une ba der, faute bu ci am, erreur bu ci am, ñëpp mu génnee dal ku nekk ak kenn kenn. Xam nga ay correction yoo xam ne ak ay leçons de journalisme yoo xam ne c'était rare nga gis ko. Man ci moom rek laa demoon si muy koo xam ne génération mu ci taxaw taxawaay boobu noonu. Chaque jour muy xëy ñëw ak journalisme, xale yi di leen jaarale yoon, di la teg ci, te chaque jour da lay jàngal. Chaque jour da lay jàngal.
Parce que apport lay doon rek au-delà de ta personne, société bi lay delluwaat.
Il a toujours refusé de quitter les rédactions.
liggéey bi ak profession bi ñu ci àbb, Voilà, liggéey bi ak profession bi ñu ci mën a àbb, lépp day dellu si waat pour doxalin ak jëm ci li nga xamante ni mooy réewum Sénégal. Donc c'est bien parfois que ñoom tamit ñi nga xam ne tey ay leader lañu, mais nekk aussi ay icône wala ay mag sax ci presse bi, ñu continuer di jouer rôle boobu pour ñi nga xam ne ñooy génération future bi. Aïcha nag, beneen ponk bi, xam naa ne bon, xam naa ba mooy.
Yaa ngi reer Babacar, loo ñu indil tey?
Non, beneen ponk bi day loo xam ne image bi man sama bopp dafa ma marqué, mooy li l'Observateur yéen kaay xëy ci xëtam bu njëkk, parce que gars yi dañoo li ñu naan loof.
Le scénario catastrophe.
Voilà.
C'est compliqué.
Donc image bi Waaw, xam nga image bi dafa nekk image boo xamante ni dina marqué ñu baree bare.
fajkat yi la.
Trop trop.
Donc lii la ñuy wax loof.
Loof wala xam nga lopp.
Lopp.
Wala nu, voilà, parce que nu ko baat bi wolof mën a utiliser rek. Donc ñii ngi, voilà, donc ñii ngay gis ñëpp ay fajkat lañ, ci biir hôpitaux yi la ñu nekk. Mais lii day wane carrément que ni ñoom seen bopp fu mu toll nii, maanaam sonn nañu, dee nañu, taay nañu, damm nañu, comme ni
Moo tax war nañ leen yërëm trop, Babacar.
Très bien. Te xam nga ci loolu nag mooy fa laa doon bëgg a ñëwee, parce que tey boo xoolee li nga xamante ni moo di yéenekaay bi ci xëtam bu njëkk, au delà de image bi, photo bi nga xam ne teg na ko, dafa am lu moo lu baree bari lu muy symboliser. Maanaam askan bu fekkee ñoom sonn nañ ci li nga xam ne moo di wut nan la ko ñuy fexe ba fexe dund, mën a amal seen bopp dara, yóbbu ko seen ay kër, di génn di dang-dangi di dem, ba tax loolu di indi ay dajaloo ak yeneen ak yeneen ci jafe-jafe. Ñi leen war a taxaw tam bu ñu amee ay problème pour que ñu mën a delluwaat ci activité yooyu, dundal seen waa kër, ñoom fu mu toll ñoom ñoo mënatul, parce que ñooñu fu mu toll ñoom tamit daal nañu ëpp ba feebar toog, mënatuñ dara la boo xam ne moo jëm ci wàllum paj la. Te même bu ñu ko mënoon sax wala ñu bëgg ko tey, L'Observateur yéen kaay moom la xëyande li ni mel moo antootul Sénégal. Mu ni lu jëm ci wàllum boo feebaree, fi ñu lay yóbbu, hôpital bu ñu lay yóbbu, parce que hôpital bu ñu la fa yóbboo di nga soxla fu ñu la tëral mu di lal. Boo demee hôpitaux yi fu mu toll nii amatuñu lal bu ñu war a mën a teg nit pour que mën koo faj. Au delà di lal bi sax, lal bu amee nag doo fa tëdd rek ne yàcc yàccaaral di xasar xasar yi. Faaw tam nga am leneen loo xam ne moo lay dimbale, mooy lu jëm ci wàllum oxygène wala matukaay yi ñu war a mën a jël ngir faj la. Loolu itam nee nañ fu mu toll nii daanaka dafa taggatimbe, maanaam amatul ci hôpitaux yu Sénégal. Te leneen loo xamante ni moo ci gën a garaaw tamit li ci am mooy lu jëm ci wàllum taxawaay li nga xam ne Sénégal yi war nañ ko mën a am, parce que tey au delà de masque, au delà de gel, li nga xam ne ce qui est plus facile à utiliser pour bañ a yegg ci étape yooyu, moo commencé moom tamit nekk loo xam ne nit ñi fonkatuñ ko wala joxatuñ ko cër. Te malgré tout dégg nañ fi sensibilisation bi nga xam ne ministre bi jël na ko, këru docteur yi ñu ci nekk aussi wax nañ ko ne nañu def suñu kéem kattan ba la moindre des choses que nañu utiliser les masques. Malheureusement nit ñi ñu baree bari dafa mel ni loolee dañ ko daal di def rek, maanaam ab nuyoo buy jàll la. Masque yi boo duggee ci biir woto yi, dem beeg dikk bi, fonkatuñ ko.
Non, masque yi fan lañ koy takkee bu ñu gisee policier?
Voilà, exactement. Ci biir dajaloo yi aussi dafa mel ni léegi éviter tuñ ko, parce que takki xew yi yaa ngi koy gis presque samedi ak dimanche wala vendredi bu nekk, day mel ni tey lay gën di yokku. Donc mu mel ni daal nit ñi, malgré njàqare bi nga xam ne ñi leen war a taxaw ñoom am nañ ko, ñoom daal dafa mel ni seetaan bi wala li leen war ci cër daal defuñ ko. Te situation bi, comme ni nga ko waxee, bu doon film la mën nañ jàpp ne maanaam situation bi catastrophique fu mu toll nii.
dafa catastrophique En plus c'est malheureux. Man je vois des gens inconscients yoo xamante ni hier dama toog ak ay nit ñu ne nañ profito balaa ñu ñuy tëj.
Voilà, waaw.
Donc yow nga yow jàpp nga dañ lay tëj, lan mooy nañ profito? Mooy nga dem rassemblement, dem dugg ci mbeeraay, dem dugg ci mbootaay, def lu la neex.
C'est parce que léegi ñëpp
fekk yow gàddu nga feebar bi, indil nga ko seen waa kër. En fait les gens sont inconscients. L'heure est grave.
Te lu gën a grave, Aïcha, moom mooy Sénégal presque ñu ñëpp ils sont contaminés. Ñu dem def test ak ñu demul def test.
Que ñu ñàkk ko def.
Waaw, léegi grippe la ñuy wax.
Ils sont contaminés.
Waaw, nga ñett fa kon ñun ñii ñëpp kontaan.
Le docteur laa ne mu ne bàyyi leen, du grippe, corona la.
Xam nga ñëw naa fi def fi info santé grippe. Même pas une semaine, grippe bi fees fi dell. May leen lii du grippe, lii dafa rax. Te keroog docteur ba mu koy wax tam ñi ñu ngi ree, mais c'est vrai. Lii du grippe, ëpp lii dafa ëpp grippe. Parce que Sénégal yëpp mënuñu grippe sandoo en même temps, ñu présenté wu aussi les mêmes symptômes. Exactement. Te loolu moo gën a grave. Te soo demee si hôpitaux yi, c'est vrai de, hôpitaux yi dañoo fees dell de. Ñenn ñi même clinique privée yi dañoo déborder.
Dañoo déborder.
Ba ñoom amatuñu fu ñu teg.
Xam nga dañoo
Keroog maa ngi lire si Facebook bi, benn dame mu ngi alerté, mu ngi ne carrément clinique privée yi nga xam ne ñuy yor xaalis peut-être fa lañ yaakaar. Foofu tam ils sont débordés tellement que ne Waaw, dañ lay rejeté wala si biti lañ lay jël tegal la.
Dañ lay rejeté.
Imagine nga yor sa xaalis, amoo loo fajoo. Xam nga loolu tamit c'est grave. Yow yor nga xaalis mais amuñu fu ñu la fajee.
Gars yi daal dañoo, gars yi est-ce que xam nañ ne, xam nga boo nekkul, boo demul hôpital doo xam lu fa xew.
Exactement, parce que foog ñu génn.
Voilà, dañuy Dañuy gis ne daal ñii dañuy wax nii rek, mais dara amu fa parce que demuñ.
gis la réalité.
Waaw, demuñ ci
dund, waaw, dund dëgg-dëgg luy hôpitaux yi di.
En plus les médecins aussi, am na ñoo xam ne ils sont contaminés. Am na ay médecins yoo Dañuy faj mais malgré eux, parce que ñoom tamit ils sont contaminés, mais ils sont obligés faj leen.
Bien sûr, ñoom ñoo gën a exposé.
Gis nga li si tontoo di ko wax moo si nekk. Man dama doon dégg ñu naan hôpitaux yi dafa fees, mais dama doon wax hôpitaux yi nit ñi mun nañ feebar. Hôpitaux yi Mais démb lañ dem, man ak sama sœur, midi ba 17 heures amuñu place.
Dell de, xam naa ci dara.
Waaw, non,
Dañ koo mujjee indiwaat parce que moom dafay présenter signes yi, docteur bi ne ko yow da ngay présenter signes yi léegi.
Kon yow kaa kontaan.
Man jël naa sama wàll, ku nekk jël na sa wàll. Léegi nag dañ ko mujj indiwaat. Am na koo xamante ne dañ ko fekk foofu, benn mère dañ ko defal perfusion si pousse-pousse, mu ngi toog.
Aliou, Aliou, jox ma sama masque.
Ay doom.
Dañoo jege Antoine ah.
Ay doomam ñu ngi ko tiim, am keneen koo xam ne dafa tëdd ci banc yi. Xoolal, ñi ñaa ngi tëdd fees. Man j'étais choquée, nii rek di xool. Ma ne lii su ma ñëwul woon
Mais bu gën a Xam nga bu gën a grave tey boo demoon cimetière fii nii Yoff.
Non, c'est clair.
Avant boo fa amoon habitude di fa dem.
Ci foofu, non, ci foofu laa
Boo fa amoon habitude di fa dem, Da ngay gis ne ñu fay koor yi di ñëwee xaw na xëju soree tuuti ak yooyu.
Dégg naa ko.
Mais man dem naa fa période Covid bi, deuxième vague bi bi mu amee enterrement. Mais man bi ñuy dugg si rek dugg nañoo trois. Le temps que ñuy yegg fi ñu war a jébal ke am na yeneen quatre yu ñu fa fekk ak yeneen ak yeneen balaa ñëw génn. Donc waa ji mu ne ma bu njëkk ku doon kii bu njëkk ay 7, 10, mais tey dinañ dem ba bu gàttee ba gàtt une trentaine dinañ ko am, trentaine d'enterrement par jour.
Xam nga comme fi yow fi nga daanele nii, xam nga Le Quotidien yéen kaay ci foofu la xëyee. Du samay kàddu de, mais ñi nekk parfois maanaam ci Très bien.
Gestionnaire yi.
Waaw,
ñi nga xam ñoo nekk fossoyeurs yi nekk foofu, surtout bi nekk Yoff. Loolu la yëkkati ci ay kàddu comme ni nga ko gisee, nee na musul gis moom maanaam autant d'enterrement fi nga xam ne mooy cimetière bu Yoff. Bu fekkee da nga dem foofu li ni mel aussi moo nekkaat maanaam cimetière Saint-Lazare.
Mais tamit Babacar, ñoom Tamit instant bi nee na seen business jóg na de, parce que gas bu ñu gas dañ leen di fay.
Ñaan ko Yàlla, mais ci la ñuy dund
Ci la ñuy dund. Non, mais loolu nag taxawal nag, loolu nag dundee kaay nag.
Ah si.
Yow sax liggéey ay ñaan ñi ñi.
Seen liggéey la, dañuy
Non, ñaanuñ de.
Ah déedéet, mais ñaan kay, parce que ku bëgg nga am loo yóbbu sa kër wala nga si liggéey.
Waa léegi Waa léegi déglu ma posé ko léegi benn question.
am nañ ne loolu.
Waa léegi déglu ma posé ko benn question. Yow buzz ngay def, actualité buzz ngay def.
Waa kay.
Chaque jour que jëfe yaa ngi wut toj Star yi pour nga wax ko.
Yaa ngi wut njombe.
Waaye su amul li ma xam ne amul.
Mais da koy
Mais ñoom tamit.
Mais bokkul de ci
Ak aduna noonu la ñi bu ñuy ñëwee
Kenn ku nekk nga sa dund rek quoi.
Mais xam nga ñoom fossoyeur dañuy gas rek. Tey buñ gasut paxu néew yi dem gas ci mbedd yi, am na ay tuyaux yu ñuy dugal wala affaire yooyu Am na ñeneen liggéey.
Voilà, fossoyeur ak yeneen ak yeneen.
Ah waaw, boobu de baax.
Duñ ko jàpp ci loolu
Mais nekkul ne ci foofu kese rek la lañ koy amalee. Mais xam nga situation bi moom day situation boo xam ne dafa commencé jël tolluwaay bu gën a grave. Te boo gisee Les Échos yéenekaay aussi dafa am la même chose, moom la xëyee ci xëtam gu njëkk moom tamit. Mais dafa mel ni benn avertissement la bu ñuy joxee ci askanu Sénégal. C'est vrai, waxaguñu waxu tëj, mais wax nañ fi waxu mesure ne nañu moytu di takk masque yi. Mais il paraît aussi que ni maanaam police ak gendarmerie pour ñi ko yëgagul am na opération Très bien, moom maanaam mooy opération ciblée boo xamante ni moom lañ fas yéene teg en place.
Ay ku ñu jàpp.
Donc surveillance lay nekk, mooy au niveau des marchés, mooy au niveau lii nga xam ne day am sport, di am li nga xam ne mooy wàllum transport wala lépp loo xam ne daal day dajale ay nit. Donc désormais peut-être que dinañu jël ay matukaay, mooy dafa wàccee ay policiers wala ay gendarmes lu mu mënti doon, pour que ñuy veiller à ce que les gens di xaw a baax bàyyi xel bu baax a baax lu jëm ci wàllum takk masque, mais surtout aussi s'il le faut que ñuy mën a dendante di moytu yenn taqaloo yi nga xamante ni day bokk ci li nga xam ne day indi maanaam transmission jëm ci wàllum Covid bi. Parce que tey bu ñu xoolee bu baax a baax, 3 jours presque, boo gisee chiffres yi moo nekk loo xam ne moo doy waar de trop. Parce que tey mënuñu, parce que chaque jour que jëfee, c'est vrai, li koy waral di indi nag mooy dañoo gën a yokk bu baax a baax les maanaam li nga xam ne moom mooy test yi, yokk nañu ko. Mais bien vrai, cas yi aussi ni muy jëlee.
Non, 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 boo bëggee xam yokkuwaay bi rek da nga xool si taux de positivité.
Parce que 15 pour 15 la ñuy wax. Parce que dafa multiplier par 15, parce que nee nañ cas yi nga xamante ni moo am lu jëm ci wàllum docteur Mbaye Thiam mu nekk médecin en chef fi nga xam ne mooy district sanitaire bu Rufisque. Loolu la, parce que nee na yokk yi dafa maanaam multiplier wu ba nombre bu 15 bi nga
Non, booy xool taux bi, parce que musuñoo atteindre booy même si nombre bi nga xam ne musuñoo atteindre ay 20 %, ay affaire ay 10 %.
Mais lan moo ñu teree dem ñàkku ji? Ñàkk yaa ngi fi.
Waaw, mais ñàkk tamit ça n'empêche pas.
Mais au moins
Parce que n'est-ce pas nee nañ dinañ la may doole, dina la may doole tuuti quoi bu la affaire.
Waaw.
Mais saa ñàkk yi dañu manqué parce que affaire bi bu ñëwee ñëpp dañoo daw.
Non, mais ñàkk yi ñu fees dell
Waaw, mais dinañ ñëwaat.
Mais tamit avant loolu gars yi xaw nañ fi am benn campagne de diabolisation ñàkk yi ba nga xam ne.
Waaw, mais loolu xam nga c'était au début. Ça c'était au début, te parfois aussi tamit xam nga communication dafa baax ci tout début, parce que ça va permettre de sorte que nit ñi mën a am benn attirance bi envers li war a mën a nekk solution bi. Donc malheureusement, quand il s'agit des personnes yoo xam ne ay figures la ñu ci réew, di jël yenn communication pour détourner les gens à la réalité, day indi problème. Te loolu aussi moo retombé waat ay ci li ñu am. On a aussi des personnalités yoo xamante ni parfois ñu jël yenn décision yoo xam ne day gën a aussi gàkkal lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum taxawaay yi ñu war a am. Loolu aussi daf ci bokk. Mais leneen loo xam ne bokk na ci, comme ni nga ko gisee nii, mooy lu ñëwal wàllu ñàkk gi. Peut-être que comme Critique quotidien ni mu ko xëy ci xëtam bu njëkk ne amaana mën nañoo am ne second souffle dina am ci lu tukkee ci mbas mi, mu di lu jëm ci wàllum oxygène ba ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum ñàkk, parce que ñu ngi xaarandi Johnson and Johnson.
Non, commencé
Ñëw na, ñëw na.
Voilà, 151 000, 151 000 doses, voilà, 151 000 doses yoo xam ne, voilà, 151 000 doses yoo xam ne am na. Te fii aussi ak mois de juillet bi ak yeneen ak yeneen ba ci kii bi ñu dëgmal sax. Donc Sénégal mën nañu xaarandi que ni Daal dinañ dundee yaakaar. Mais Abdoulaye Diouf Sarr yëkkati na ay kàddu, nee na moom daal li ko gën a jox li nga xam ne mooy yaakaar jëm ci wàllum taxawaay gi mooy ndaw ñi nga xamante ni jëlaat nañ ak doole lu jëm ci wàllum ñàkk gi, te nekk na loo xam ne dina indi benn apaisement wala changement de situation boo xamante ni bu xaw positif la jëm ci mbas mi.
Te ñun ñoo war a conscient, Babacar, comme ni nga ko waxee, deuxième vague.
En tout cas nañ bàyyi xel daal bu baax a
Première vague mag ñi, mais troisième vague bi, delta bi, da ngay naan jeunes yi lay sonal. Donc ñun ñoo war a moytandiku ba pare tam des fois on prend des mesures yoo xamante ne man je comprends pas, comme li ñuy wax ni vague de xaw ma lan ciblé bi ci policier ak askan wi. Démb j'ai vu benn auto police ñëw ramasse presque benn trentaine, cinquantaine de personnes, kenn takkul masque. C'est foofu moo gën a grave. Ñoom ñëpp jàpp nga leen takkuñu masque, nga ñëw leen ci benn oto boo xamante ni ils peuvent se contaminer, c'est grave.
Foog ñu def moom mesure moom, foog fonction Nan lañ koy defee.
Mesure moom mënul ñàkk.
Mais méthode bi lu ñu koy defee.
C'est ça.
Problème boobu noonu.
Jarul ramasse moom, mieux vaut ñu verbaliser, mais tamit buñ la verbaliser te yoroo xaalis boo fayee aussi, faaw ñu yóbbu la.
Loolu loolu moo tax ñu bëri mënuñ.
Ah mais
Mais je pense que
Wala ñoom ñu yore waale ay masque, wala ñoom ñuy yor ay masque, suñ la jàppee amoo masque, ñu dugal la ci biir oto bi, takkal la.
Non, pas takkal la masque, loolu dafay simple. Kon da ngay naan xaaral dem takkal ma masque. Bu ñu
Déedéet, dañ lay jàpp ba pare.
Non, bu ñu jàppee balaa ñu lay dugal, dinañ la waxal ba nga dem jënd masque
nga benn masque 5000 francs, su bu subaa di nga jënd masque nga takk.
Mais ku nekk ñëpp.
Non mais moom laa lay wax, moom laa lay wax. Xam nga, c'est-à-dire mun naa am nekkut sa poche, mais buñ la jàppee dugal la ci oto bi, takkal la masque. Masque boobu sooy ñëw pour génn, da ngay fay seen masque, parce que masque bi 5000 francs lay jar wala Voilà.
Wala 10 000 francs. Voilà, même bu nekkee
Buñ la ramassé par force da ngay fay.
C'est ça.
3000.
Maanaam ci oto bi tey, man je pense que ni comme ni ko gars yi ko ça peut bien être une solution, parce que tey ku ñu comme ci biir marché yi mooy li ñu war a jël opération boobu, ku ñu jàpp amoo masque, maanaam buñ la jàppee fa nga nekk sax, ñu ñoddi la, takkal la masque. Mais bu ñu yeggee, bu ñu la dugalee, ñu ne masque bu nekk 15 000 la, donc balaa ñu lay libéré day mel ni da ngay fay caution.
Da ngay fay caution.
Man je pense que ni sax question que 15 000 sax bari na.
5000 baax na.
15 000 bari na, parce que lu war a jar benn 100 francs bu ñu ko jàppee.
15 000 bari na.
Ah mais imagine xanaa bu ñu ko defee ñëpp dinañ commencé di takk masque.
dinañ
Man je pense que ni prix bi, si prix bi tey ñoom bu ñu koy jël.
Am na ñoo xam ne boo leen fa laajee 15 000 dinañ
Parce que man vraiment ce que j'ai vu hier moom ci auto police moom, loolu c'est très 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 dangereux. Dañu leen ba ñuy uufante. C'est très grave.
Moom takk masque bi bu njëkk la gënoon métti, si début bi la gënoon métti, léegi métteetul. Man takk masque yi passé na. Su may dem ay marché damay takk masque, parce que sama di pollution bee xet yeeg yooyu noonu. Donc voilà, dama dem ba dama ko tàmm, tout le temps da ngay am masque.
Dafay dem ba
Donc pour man ci commencement bi la métti woon, mais léegi nag wax dëgg fa Yàlla.
Nit ñi war
Tàmm nañ.
Ku dugg ci hôpitaux yi, fees gi mu fees, boo génnee di nga takk masque.
En tout cas war nañ ci mën a góorgóorlu, dimbale suñu bopp, dimbale askan bi, dimbale aussi suñu réew pour jëm kanam.
Dimbali suñu ay waajur, mag yi ñu dëkkal, les diabétiques yi nga xam ne ñoom ay tension, ay asthme.
Ay li nga moo si nekk léegi xale yi maa ngi gis kuy wax nañ ñaanal cousine am 32 ans la am, ba en plus bi muy dem dafa yóbbaale doom.
Des jeunes.
Moom kay soo duggee Facebook bi
Non, léegi moom
Des jeunes.
ay décès rek ngay dégg.
Non léegi, non léegi, non léegi déggu li ma la wax.
Xale bu ndaw 32 ans.
Xam nga mag ñi dañ leen di téye mel ni luy broyer. Léegi xale yi lay téye di leen lu leen di def.
Ba pare li si gën a pire ma man bi ma gën a ragal mooy comme keroog ki ma gis nga xam ne cas boobu la décédé, génnewul benn symptôme.
Exactement.
Donc ce qui est grave, ma dinaa corona, aw ma benn symptôme, ma dem wàllu ko ñëpp, après ma xëy dee. C'est grave, c'est très grave. Nañu protéger suñu bopp.
Balaa nga xam ne xew fekk na béy woy na mbuus.
C'est ça, nañu protéger suñu bopp, respecter mesures yi, di raxasu, takk masque.
Mu ngi noonu daal, donc, voilà. Mu ngi noonu. Donc Aïcha, li moo nekkoon ñaari ponk.
Rinko.
Amati na solo.
Sa dernier ponk bi.
Ca ponk voilà.
Voilà, donc li moo nekkoon ñaari ponk rinko mi. Xam.